Par la suite dañ ko bàyyi par liberté provisoire. Naka ngeen gisee coow loolu si diggante photographe Adja Ngoy Fall? Am na ñuy critiquer nag Adja Ngoy Fall naan oram yi lu mu koy jëriñ ak ku toll ni moom, est-ce que fay photographe war na ko tëëk? Am na ñu bëri ci commentaire yi di wax yu mel noonu quoi. Ngoy Fall ak photographe am.
Waaw.
Waaw. Jumbo.
Ah mais loolu yomb na régler quoi.
Waaw.
Dama lay wax benn affaire. Xam nga tey photographe bi dafa ne 50 000 la ko avance. Ne ko bu ma ñëwee naa la jox. Nee na mu yónnee ko photo yi, mu ne ko photo yi rafetul.
Waaw.
Du noonu.
Waaw.
Xanaa nekkul ni ngoy mel rek la génne. Ngoyu daaw ak ngoyu ren du doon benn di. Wala moom dafa bëgg a continuer di rafet. Man bu doon man dama naan ko nii nga mel di nga ma fay. Ni nga mel laa la defal.
Daan
Ah ngoone lu loolaa ree bay bëgg a dee.
Golo golo ñaawul bàyyi ba
Meluma nii, meluma nii.
est-ce que waa ji ñaawlul photo yi?
Meluma nii.
Non, meluma nii bi, est-ce que amul lu ko njëkk a lal?
Waaw, xaaral rek, xaaral.
Parce que dégg naa ne dañoo waroon wax ne ko fotol Maître El Hadji Diouf, mu ne Maître El Hadji Diouf du ma ko foto, parce que cool yi dégg naa looloo ko njëkk a indi.
Ngoone.
Bu foto ñëpp.
Waaw, xaara, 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 xaara.
Mais plainte bi, waaw. Yéen a ngi balak, mais lu sérieux la de.
Léegi xamal lu may wax.
Waaw.
Ah, léegi nañ seet Ngoy Fall bi mu commencé ba léegi.
Waaw.
Ah, kii mooy première photographe am wala ñaata photographe la rek?
Waaw. Waaw, am na chaque année am na ku ko photo.
Ah, Ngoy tamit nañ seetaat ay mbiram. Yaa ngi dégg, mënoo année bu jot ak photographe.
Kon borom photo bi moo
Yaa ngi léegi xam nga kan moo leen mën a àtte nii? Xam nga kan moo leen mën a àtte?
Waaw.
Photographe ya njëkk a photo.
Ah, yooyu rafet nañ de ak yooyu amul problème.
eh ngoy rafet na.
Déedéet, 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 waxee ma noonu de. Ngoone, dégg nga ma, dégg nga ma Ngoone.
Kon kii ya mënul.
Yeneen photographe yi fu mu toll bu ñu ñëwoon léegi coow li leer.
Ah, nu muy leere?
Ñooñu lan moo tax ñu bàyyi?
Est-ce que ngoy moo naqaree photo?
Ah non, Ngoy xoola boo ma wanee ngoyu daaw ak ngoyu ren bokkul de.
Est-ce que du ngoy moo neexul photo? Eh, ngoy dafa jongo ma nag.
Non, dafa jonga ma, mais ndungu bu juree ndungu liis bi. Wax leen rek.
Photo daaw yaa ngi nii de.
Ah
Mais
Eh, photo daaw yaa ngi nii.
non, nga ma wax la dara, Ngoy Fall, est-ce que xam nga fan la rafetee dëgg dëgg dëgg?
ah.
Bi muy def émission teral te moom ak Ndey Fay doon ko def.
Waaw.
Booba buñ la ko wanoon nii Ndey Ngoy Fall boobu, ah non, temps boobu da ngay waaru.
Photo ren yaa ngi nii.
Temps boobu rangoogul affaire.
Mais am na ñu naan photographe bi moo def erreur parce que mënoon na bind contrat, waroon na teel a jot avance bu wóor ak
Bind contrat, luy contrat, condition verbale la.
Non, ana photo contrat?
Kaay photo ma, mu jangi jangi ñëw photo la guddi gi yëpp
contrat verbal.
Nit ñi dañuy photo ba pare indi nga doo ko fay.
nelawul. Nit ñi di màggal muy fu ne mu juutu fa ak photo ni mu méttee nii. Nga xam ne da ngay juutu di juutu nit ñi fu ne nga tiire fa nga naan ma maam benn bëñ.
Waaw.
Luy loolu?
Si 800 000 mu nga pare mu jox la 50 000.
Waaye tamit
Loolu mosu fi am Sénégal. Li xam nga ki ngay defanteel ay contrat day fekk wóolu woo ko. Mais xam nga tey man mii sax Ngoy Fall man fu mu toll nii nar daaw déwén dama ne woon damay wut photo pour dem kër Ngoy di photo. Yaa ngi dégg, kii dawloo na ma de. Lu leer laa la wax, lalli naa.
Ah, ba doo ñëw di ko photo.
Ah déet, mu naa la melu ma nii.
eh melul nii kat moo jàpp mbay ngoy déformé ko.
Waaye yow ngoone na nga problème bii nii naka nga ko gisee?
Da koo déformé.
Da koo déformé. Photo ko nu mu ko war a photo. Waaw, loolu la. Xam nga photo yi moom ñi ngi dégg chaque jour di wax parce que benn ci mètre.
Waaw. Ngoye ngi nii, ah yii de moom xanaa rafet na moom.
Waaw.
Yii daaw la de, du
Woo, yii daa rafet.
Eh,
ren de.
Laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah.
même yu ren yi sax dafa rafet.
Moo rafet nag.
Moo
Yaa ni
Ah.
jongo ma kay.
ama fa nga nekkoon lekk fa lekk gépp buñ sonal.
Dégg nga? Non, dégg li ma la wax, parce que photographe bi boo déggee man wax yi ma njëkk a jot.
Waay ngoy waay waay xoolal ngoy waay. Waay ngoy rafet waay.
Ah, photo ren yi.
Yow moom ngoy du la jël photographe ndax doo ko photo lu baax yow.
Yaa ni ndax la?
Doo ko photo lu baax.
Ah, man ngay dama dul dem, man nañ fay kii ba pare ma doog a dem.
Yow duñ la fay, yow moom 50 000 rek lañ lay fay garaaw.
Déedéet, mais photo nit ba pare mu naa la meluma nii.
Non, xam nga photographe, xam nga photographe tey dañuy photo. Xam nga photographe tey mën na dem fi xew parce que boo xoolee photographe yëpp ci Sénégal dañ lay photo yu bëri.
Photo yu bëri après tànn. Buñ demee tànn.
Bu ñu ñëwee, yow mii di borom photo yaa naan ko bii neex na ma, bële neexul ma. Loolu moom ku ne xam.
Ah, te mi yow.
Waaw, ba ci xew tey mën na la photo
Waaw wax dëgg.
Mais du yow.
ak position boo xam ne
Waaw, mais comme ça yaay tànn yow mi sax day am yow yenn saa yi ma photo la nii karaj karaj nga ne ma non bii baaxul dindi ko daal téye yi.
tey jii nga ne photo bi neexuma, téye beneen ni.
Yow photographe maanaam yow su ma la photo yi nga bëggul da nga naan supprimer ko waaye bii moom bàyyi ko.
Ah, man ma photo la yow la, mais yow la yaa ci génn.
Waaye supprimer ko. Yow sa bopp, yow sa bopp sax. Waaw, yow sa bopp.
Waaw.
Yow yaa ci génn.
Waaw.
Waaw,
Nga naan yii neexuma. Sa
Waaw.
parfois ci position bi ngay def
bopp neexu la yow.
Jumboor déggoo wax ji de.
jëmboori, parfois mu fekk la ci position bi ngay def photo bi du la neex.
Waaw.
Mais photographe bi ci d'après li ma dégg, yow nan la la nit di xew laa engagé la pour nga ñëw photo, nga naan ko kii laay photo, kële du ma ko photo.
Non.
Photol ma ñëpp. Mu tànn ci Maître El Hadji Diouf ne du ma photo Maître El Hadji Diouf.
Du ma photo Maître El Hadji Diouf.
Est-ce que du loolu moo merloo Ngoy Fall ba Ngoy Fall ne ko néeg maa ngi lay xaar ba nga ñëw, yow boo ñëwee ma tànn Ngoy Fall xaw ma ñaata photo la ko photo.
Non, ngoy moom
Ci li ma dégg photo yi mat na 100.
Wala mu ëpp ko. Dégg naa mu ñëw tànn ci cinq photo ne ko lii laay fay.
Ya.
Xam nga loolu tamit neexul ci koo xam ne dafa
Neexul de.
Te da kaa engagé woon.
déplacé wu nga engagé ko, jël ko 3 fan. Bu doon photographe boo xam ne daf laa fekk ci xew, ñëw photo la rek dem yoonam, mën nañ laa, waaye koo xam ne yaa ko engagé.
Te photographe bi nee na bi mu sànnee cinq photos yi, dana ko 75 000 laa lay fay, jox ko.
Non mais
Waaw.
la
Te cinq.
Te 800 000 lañ déggante déggoo woon xaw ma ci ay kàddoom moom.
Waaw.
ndeysaan.
Léegi yeneen photo yi mu ne ko neexuma la tamit, dafa neexul ci xor te nit ku bàyyi këram, bàyyi ay njabootam, am engagement ne xaaral ma dem ci màggal gi, dem photo ji liggéey, nga ñëw ñu la jox 75 000, ñu la waaye déeti waay ñu tege boole la caag yóbbu la ni ndungu
Ndiaye Events la tudd, Ndiaye Events.
Ma pare liggéey jàmbur yi mu yoroon ci
siin. Dafa nekk loo xam ne neexul.
Waa ji dafa
loxoom.
Te xam naa ne Maître El Hadj Diouf mu nangul photo rek, xam naa ne
Non, maire El Hadj Diouf nag
waa ji est-ce que dana génn di laajaat? Waa
waaw.
dama déedéet,
ji du génnaat
Ah,
maire El Hadj
de.
kan la
Diouf dama dégg am na ko mas a photo
Ndiaye mi.
neen daal photographe ba photo kii la.
appareil am yàqu de. Est-ce que nekkul moom la waa ji dem?
Mais Maître El Hadj Diouf moom photographe bi nee nañ patriote la, dafa dem ne carrément du photo El Hadj Diouf
Waaw.
Ah, kon kay kii daa sonkolisé ak kii bi màggal gi.
parce que nangam ak nangam ak yooyu si koo xam ne tamit waaw dafa sonkolisé xew mi, moom xëy ma la sonkolisé, moo tax fi fu mu toll noonu.
Kon ngay coow li waxuñu, mais coowal leneen la.
Ngoy Fall askiyaawal ko rek teg ko place ndax xam naa
Waaw
Mais
ne mbir mi.
waaw
Ndiaye mi est-ce que dina génn laajaat xaalisam?
Waaw, Njaay mi Njaay dafa dem foofu sonkolisé màggal gi
Nungu sin lañ ko yóbbu kat.
waaw.
ne Maître El Hadj Diouf mi du ma ko photo ndax nangam ak nangam.
Ah,
Xam naa Ngoy ne ko nag comme que man maa la jël engagé la ci sama xew, ñëw ju toll ne màggalu Tuubaa ne la ñëwal fotal ma samay invité, nga ne doo photo diw.
Moom nag daa waroon photo maître El Hadj Diouf yokk lex yi rek génne ko, loolu rek la waroon def, mais du ma photo loolu moom
Ma ne ko loolu la daal, mais daal
Mais Ngoy moom dina am, je pense dina ko fay xaalisam.
moom du ma ko def.
nekk na nekk na.
Bon, on avance.
Non, ngoy sax war na mën a fekk waa ji mu toog mu may ko xaalis bu dul jeex.
Ngoy dina ko fay quoi, ñu avancé. Waaw. Waaw, Ngoy moom 600 000 ak 800 000, je pense moom du problème, dina ko fay quoi.
Non, loolu du dara ci moom parce que boo xoolee tamit xëy
Problème la,
Du problème ci Ngoy.
na affaire bi tamit am na leneen loo xam ne xëy na tamit am na affaire bi nu mu raxee
problème la. Bu ñu fontoo fa nga newoon yow mii nekk caméramanam.
ak ci kii ci garde rapproché la bokkoon.
Kii ci laa ko gis ak vertam bu saf mu mel ni gileem mbët topp ci ginnaaw
Ngoy sama yaay la. Ngoy sama yaay la.
Ci garde rapproché la bokkoon de.
Ngoy sama yaay la.
mu yéen.
Nit ku baax la, dina ko fay. Ndiaye Events,
Waaw.
Man
bul wax dara, Ngoy dina la fay, amul benn problème.
Loolu la, waaye Njaay dina bàyyi xew jàmbur mu dem fa naan kee laay photo kële di ma ko photo.
ak kee waaw
Loolu yëpp jaru ko ndax Ngoy Faal tey ji yaakaar naa na la muy ràngoo ci ay gramme rek, yaakaar naa ne mënoon na ko yëkkati may ko lu ko ëpp, du dëgg.
moo da kay maa ngi doogo
Mais li ñuy wax rek, wax bu neex sarax la. Xëy na tamit am na leneen jàppante boo xam ne wala waxante boo xam ne xew na seen biir, mais ay photo naa la lii laay fay ak lii laay jël, loolu moom jaruwul sax ay yoonu ndungu siin, wax dëgg Yàlla jaru ko woon.
man de boy lii photo yi moo tax photo yi photokat yu njëkkee dañ naan la attention nga xam ni.
Ñi ngi lay photo.
Mi ngi ñëw te photo léegi amul attention
Waaw, xam nga sama mbokkum séeréer bi dafa dem ñu koy photo.
léegi.
Temps boobu photo yooyu nga xam ne bu nee tell day mel ni luy tàkk. Ñu koy photo. Ku ñuy wax Moussa Ba gisal dañ ni kooku dañu tell rek mu ne wóoy dafa ne pistolet la.
Kon photo bi dina ñaaw de.
Rek mun ñëwaat waaji na ko yow attention, mu ñëw di jël si photo bi, waaji na ko yow heureusement maa ngi soxla woon sa numéro pour woo la. Yaa ngi dégg keroog dama la doon photo bi lakk. Mu ne ko man kay bi mu neexuy sagar xeeñ laa xam ne photo bi day lakk.
Waa xam nga dëgg na, xam nga bu njëkk
C'est que photo yi njëkk ya day mel ni luy tàkk sa kaw.
Waaw.
Dana ko tell mu ne wóoy yuuxu.
ba pare da nga daan dégg bu ñu la photo attention boobu nga xam ne mi ngi ñëw, waaye boo fekkee ngoy di wax, ngoy di wax ngay gémmiñam mooy def nii, nga fa indil ngoy photo bu mel nii te ngoy rafet, ngoy jekk,
Waaw, boo bougé yow la. Mais moom la, moom
Ki
ngoy jongo ma déedéet.
la,
defe
Waaye boo fekkee ngoy a ngi doon wax tey ngoy ne nii
moom la.
ki baaxul de.
waa léegi xoolal yow par yenn saa yi nit a ngi lay photo, xoolal nga ne nii léegi ngoy dina fa jël photo boobu wala mu di ko fay.
Wax na dëgg de, ngoone mii moo baaxul mu naan photo gémmiñ gu mooy. Waaw, mais moom la na ko jël.
Déedéet, du ko jël parce que photo tamit nag kii def attention cadré nit.
Ngoné Ngoné, jërëjëf. Émission bi jeex na, jërëjëf. Merci Ngoné, merci Jimbori. Rendez-vous incha allah lundi.
Ngoy mu rafet mu jekk mi mu bëgg koo diffamer.
Man bu doon man dana ma fay parce que photo yi yow la ni nga mel laa génne.
Ah, ci topp kaa beneen bi incha allah. Jërëjëf.
Bu ko génnee génne ku rafet.
Mais du yow, photo bi du yow.
Ngoné, émission bi jeex na, jërëjëf, merci beaucoup.
Ah
Bàyyi mu tàggu.
Tàggool gaaw.
Am mbégte rek ci ñëpp ñu doon seetaan, macha allah, ñu am mbégte rek tey moom topp kaa bi yaakaar naa ne dafa ala daw mi, waaye du nuyu nag suñu yaay Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple, la voyante de 21e siècle, macha allah, mi ngi noonu taalibe Cheikh bu mag boobu nga xam ne tubaarkàlla lu mu wax a gën lu mu waxul. Suñu yaay ñu ngi leen nuyu di la ziar, waaye duma fàtte nag sama doom Chérif Diamé, ah présentateur bu mag boobu, tubaarkàlla, xale sañ solog gën baax riis, tubaarkàlla, macha allah, kenn du yow sama doom ji Chérif amal fu laay dund, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ñuy seetaan, ñoom Ami Ndiaye ñi nekkoon ci kii bi direct bi, ñëpp di ñu seetaan di ñu bàyyi xel.
Yow ñëpp nga bëgg a jur xanaa yow. Ah, jàbba yaa yaay mag nag. Jàbba mii waxuñu atam de.
Khadija Rasoul sama xarit boobu borom Italie, ay lunettes yu rafet, ay douzaine la may sàjj, ay saag yu baax lépp, ñoom Marème Faye Sall,
Jimbori. Suñu yoon new ci, suñu yoon new ci,
waaw déet,
macha allah, ñoom
suñu yoon new ci,
mais bu ko joxee jox na la yow tam.
ñëpp. Waaye da ngay ñaan rek xoolal yow cœur noir nga rek yi
suñu yoon new ci.
Waaw, mayel kii mu wax waay.
lëppaa lëpp yu rafet xam ne sama xarit bi daf ma koy jox, ñoom Ami Ndiaye jaata ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen bëggee, ñëpp ñu nekkoon ci internet bi.
Ki la ko jox nu mu tudd?
Khadija Rasoul moo la dig ñetti casquette.
Khadija Resor del continuer di jox ngoone weer yi.